Waxi mag day mën naa yàgg, waaye mukk laa duna mu fanaan àll. Xel yeek nopp yi nañ ko ubbi dëgg ma lii ci palais boo xam ne junju ngi foofee la rek tey jile. Loolee nag du lenn lu dul tabee fukk gouvernement bi. Yi ni kaay gi di Enquête mel ni ku naan ki di président Macky Sall nag say wu diis wi mu yenu woon ci boppam ba sax daal di lofloo ay waggam, tey jile dana ko daal di yenneeku jëm rek ci tabee fukk gouvernement bi. Enquête yi ni kaay ñi daal di ci jàng ne waxtu woo daal nay jot faw rek nen bi daal di génn ci ganaar gi, ndaxit nag ab cuc lañ cee daal di xaarandi. Du lenn nag lu dul gouvernement bi nga xamante ña ko doon neggandiku. Ay laaj daal di cay toftalu ci journal bi di L'Enquête ne ndax boobele gouvernement day nekk boo xamante ni leen la muy sasu ëllëg ci biir ci wàllu politique lay doon xaaxaranteek ak teesante, wala boo kii di njiitum réew mi day fexe rek nu mu daal di layele lépp loo xamante ni le def na ko ci njomboxtalu nguur gi diirub lañ ko fi fal ak lañ ko santoon tamit, ndax daal na koy matale ak lum ci man di doon. Njiitum réew mi daal xam ne ne tey jile digg ba cëkk ndara kàmbe dana ubbi xelu askan wi nga xamante ne seen bopp ubbi woon na jëm ci tabee fukk pencum ndawi réew mi. Ñi gis am njiitum réew moo xamante ni le président Macky Sall nag dal nay laltaayale ay kaddu yu mu becc na ki démb ci télévision nationale bi. Loolee ñëpp daal di koy jàngatandoo. Journal bi L'Enquête ne dogal na ci aw sasu yaatu ñi nga xam ne ñoo di ko jëkk politique yi ak it nag seenu ko doxalin gi weesu ba àdduna bi di ko mbamb, mu jàpp ne loolee nekkul seenu pëccër. Président Macky Sall kay tànkam la dugal ci ndab li daal di jaxase cere ji xàpp ci suuf ba kenn mënatu koo jëfandikoo ak la xew ci Assemblée nationale ak na mu ko daal di jàngati. Nataalam bi yanji lool mi ngi ne dàng ci xët wu njëkk yi ni kaay gi di Le Quotidien. Njiitum réew mi ne am na naqar lool ak fi démocratie toll ci réewum Sénégal, ñi gis yenn doxalin yu doy waar yi ci Assemblée nationale. Jàpp na ne tamit lépp loo xamante ni moom moo di ndono ci réew mi dañoo war a fexe duñu ko sàmmee, waaye waruñu ko salfaañi ba ëllëg ci biir maas gi ñëw duñu am fu ñu daal di sukkandiku. Kon way politique yi nañu daal di deltuwaat ginnaaw ngoyaat bu baax a baax ci lépp loo xamante ni li tabaxoon nañ ko fii ci wàllu réew mi, ñi moytu ko mabal. L'Observateur moom la mu jàpp mooy kii di njiitum réew mi askan wi la jëmaloon ci kàddu yi, waaye boppam la doon wax ak ndax it nag déggun ci lenn loo xamante ni li daanaka amal na njëriñ askan wi jëm ci seenu ko nekkin nag, wala boog jatank bi nga xamante ni dal ne tàgga tembe seenu ko dund ñi dal leen koy yetteekil. L'Observateur ne kii di njiitum réew mi kay li xew ci réew mi ci wàllu ko coowaloo ak wax ju sew la bëgg dal di dakkal te rek weneen ko yoon woo xamante ni la fa la ko war a mën a jaare lato gouvernement bu yees bi mu fas yéene tekk ak it nag tabbee fukk pencum ndawi réew mi ngir ëllëg ci biir askan wi buñ ci am genn ko mbetteel, waaye lépp dina leer tey jile. Donte ne ay waxam ne ki démb nag moom njiitum réew mi dal nay teg la mu jox një doon farato ci milim réew di Sénégal. Ay kàddu yu fayantoo la njiitum réew mi daal di becc na ki démb. L'Info yéeni kay moom moo ni jàngatee dégtale ko ci xatam wu njëkk ak lam ci jot a jukki, jàpp ne daal kii di njiitum réew mi fas yéene naa andi saafara ci dundu askan wi, wàññi njëgub dund bi, wuy si ci càkkute fukk xëyum ndaw ñi, xeex lépp loo xamante ni le moo di wàllu ko waame wi ak ceexte gi ci mbirum luyaas mi tamit mu teggil booba ci yoon borom kër yi. La xew ci Assemblée nationale mu daal di koy mbabasale ci ay waxam moom njiitum réew mi. Info yéeni kay daal di koy dégtale, xam le ne ñi sooke woon arène nationale ci Assemblée nationale daal ni ñuy gàkkal suñu wàllu ko démocratie. Wane ne tamit askan wi kóolute ga ñu am ci moom ba daal leen dénk seen baat daal nañ ci def ak mata dekk lan leen di jéppi. Ki ñu wegul kay moo di soxna Aminata Touré ñi di ko dàkkantele Mimi ak ay xoqatal ak tëkkuwaate yu fu nekk lay bàyyi ko di dal ci jëmmam ji. Loolee nag moom soxna si daal na koy xamle ba fi mu toll ni lee la ñu bëgg rek moom moo di làmmiñam mu daal di koy fas ci lafu séram. Ña ngi ko fekk ci Enquête yéenekaay ba tey. Du ñu bàyyeegum bile étape yéenekaay ci la ñu daal di jàng ne ab concert ngi rek njiitum réew mi daal di yemale ab mandam. Loolee la ñu woote woon ci Ndakaaru, waaye préfet bi da ko bañ ba tëdd ci naaj bi. Nekkul nag ab concert boo xamante ni lee dañ ko daal di jëmale ngir rek wane mbañeel jëmale ci benn doomu aadama, waaye tere gi ci ñetteelu mandat doon kàdduy Didier Awadi. Ñoo ngi ko fekk ci xat wu njëkku Info yéenekaay. Mbégte ma ca Touba day wéy ba déwénat yi doon magal goo xamante ni lee gan yaa ngay tàggatoo delluwaat fa ñu bàyyi ko woon. Loolee nag ab cérémonie officielle doon jotaay waxtaan dénkuwante ci diggante kilifa diine yeek ñoom aada yi moo ko daal di mandargaale googile njeexital doon cérémonie officielle bi. Kàdduy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal di jëpp moom sang bu tedd bi jiite yoonu murit tey jile kàdduy benn le ak juboo ci réewum Sénégal la daal di jibal. Wane ci ñëpp nag jàpp na ne ku ci nekk tamit foo mën di féetee ci biir askan wi lu ni mel aw waar la te ku ñu nekk war nga cee bay saw laaj.